Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Jamono Media and Products. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne dal leen ak jàmm ci news review bi. Dinañ fi fas yéene nag faram-fàcce leen lépp loo xamante ne xibaar la woon te jotoon na fee ruusee si ayu bés yu weesu. Tey nag di Saturday 9 October 2021, dinañ fas yéene nag faram-fàcce leen lépp loo xamante ne jotoon na fee ruusee si ay xibaar ci ayu bés yu weesu, te ñu yaakaar ne dina amal njëriñ ñi nga xamante ne ni ñooy ñuy bàyyi xel fii nii ci Jamono Media and Products. Ngeen ci ànd ak Mariama Ba. Laataa nag ñuy dugg ci faram-fàcce bi, dinañ leen dëgmal li nga xam ne moo gënoon a fës ci ayu bés yu weesu te ñu jotoon ko fee faram-fàcce, lu ci mel ni ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew di président Yaya Jammeh. Ñu nemmeeku ne nag li nga xam ne moo di Potomac Mansion ba foofule ca US, jamono ji daal nguur ga teg na ca loxo. Beneen ponku xibaar yi tamit dinañ ko fi faram-fàcce, mu jëm ba léegi ci opinion poll bi nga xam ne nemmeeku na ni defoon nañ ko fii nii ci biir réewum Gambie, mu nekk ab xayma te ñu nemmeeku ne daal jamono ji NPP ñoo daal di jël raw gàddu gi. Beneen ponku xibaar yi tamit dinañ ko fi faram-fàccee, mu jëm ci Attorney General bi yëkkati ay kàddoom di wax lan moo waral ba léegi daal li nga xam ne moo di ndàmpaay bi joxuñ ko victimes yi nga xam ne ñoo toogoon foofu le ca biir TRRC. Beneen ponk xibaar yi tamit dinañ ko fi faram-fàccee, mu toll ba léegi rek ci 250 ci Gambian soldiers yoo xam ne jamono ji ñu nga foofule ca biir Turquie ngir amal li nga xam ne moo di ab training. Mbokk yi, yile ak yeneen i xibaar yi nga xam ne jotoon na fay ruusee ci ay bés yu weesu, dinañ leen ko faram-fàccee, ngeen ci ànd. Ñuy daal di wëyee comme nañ ko junjee woon sa bopp ba, dinañ fas yéene faram-fàcceel lépp loo xamante ne ni ay xibaar la woon te jotoon na fee ruusee si ayu bés yu weesu, mu nekk ab news review. Dañ koy daal di tàmbalee nag news bi nga xam ne muy xibaar bi nga xam ne dañ ko tibbee ca biir Standard Newspaper, ñu xaati moon ko nag ñu ngi ni ci altine gi, 4 fan ci weerum octobre atum 2021. Mu jëm ci ki fi nekkoon njiitum réew di président Yaya Jammeh ak Potomac Mansion bi nga xam ne nemmeeku nañ ne jamono ji waa US government bi daal di nañ koy jël, daal di koy teg loxo. Ñu nemmeeku ne ki fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh dafa daal di amoon ab Potomac Mansion foofu li nga xamante ne moo di sa Maryland. Gannaaw ba ñu nemmeekoo nag bi nga xam ne atte ba daal di nay jub, ñoom ñu def seeni ay gëstu ba nemmeeku ne daal lépp loo xamante ne bii daal alal la wala mu nekkoon ay kër ak jumtuwaay yoo xam ne ki fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh mu ngi ko bàyyi foofu la ca US, ab luubal la woon, te it tamit daf ko jëloon mu nekkoon ab alalu koppar gi loo xamante ne corruption la woon, maanaam daal nekkul alal boo xamante ne daf ko jaarale fi nga xamante ne foofu la war a jaar. Loolu moo waral jamono ji nag ñoom teg nañ loxo ca mbir lu ñu mel. Dafa mel ni ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh daal jamono ji daal dinañ ñàkk li nga xamante ne moo di alalam yooyu le. Ñu nemmeeku nag ne leneen li nga xamante ne gën na faa daal di ruusee, ñu ne bu ñu nemmeekoon lu toll ci 3.5 million US dollar yoo xamante ne ni ay koppar la bu takku goo xamante ne nemmeeku ne ni ki fi nekkoon njiitum réew luubal na ko, yóbbu ko foofule ca biti réew, daal di ko fay teg ngir daal di ko fay làq. Bu ñu nemmeekoo nag ne nañ lu toll ci 281, maanaam 281 ci ay property, maanaam loo xamante ne ay alal la, yenn nekk ci ay kër yoo xamante ne ki fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh daal luubal na ko te tegu ko woon ci yoon ci alal yooyu. Ñu ne lu toll ci ay 100 nag ci ay private bank account mu ngi ko daal di amoon foofule, mu nekk ay koppar yoo xamante ne takku na loolu. Jamono ji nag ñi nga xamante ne ñoo di waa US government bi daal dinañu teg loxo ci mbir lu ñu mel. Dafa mel ni yaay ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew daal di Yaya Jammeh, jamono ji daal alal jooju daal bu moytuwul ci ñàkk ko lay daal di am ji, ndax ñi nga xamante ne daal ñoo di waa US government bi teg nañ ko loxo foofu la ca biir US. Xibaar bi ñu xaatimee ko fii nii ca biir réewum Gambia. Ba léegi rek noonu la ñuy dembandi ak leneen li nga xamante ne xibaar la woon te jotoon na fee ruusee ci ayu bés yu weesu, ñu bëgg koo indiwaat ngir askan wi ñuy bàyyi xel ñu gën koo mën a bàyyi xel, gën cee mën a am li nga xamante ne moo di ab jàngat. Xibaar bi tamit ñu ngi ko xaatimoon ni gi ni ci altine gi, 4 fan ci weerum octobre atum 2021. Mu jëm ba léegi rek ci opinion poll bi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko fii nii ci biir réewum Gambia, mu jëm ci ñi nga xamante ne ñoo di Center of Policy Research Gannaaw bi nga xam ne def nañ ab benn gëstu di xool daal ngir lu jëm ci wàllum December presidential election bi, kan moo nekk ki nga xamante ne moo war a jël raw gàddu googule. Loolu waral nag ñoom ñu am si benn jumtuwaay bi nga xam ne moom nañ ko daal di defee, maanaam jël li nga xamante ne moo di seen ay téléphone, woo lu toll ci li nga xamante ne ni moo di 14,191 ci ay doomu aadama yoo xam ne woo nañ leen, ñoo xamante ne ñu ngi bàyyeekoo lu toll ci 968 ci ay kër yoo xam ne ñu ngi fii nii ci biir réewum Gambia. Ku nekk wax sa xalaat nag, askan wi ku ci nekk wax ki nga xamante ne moom nga nar a sànni li nga xam ne moo di sa carte. Ak tamit mujj gi nag si lañ daal di indi xayma bi di wax daal kan moo jël li nga xam ne moo di raw gàddu boobule. Ñoom nag gannaaw lii bañ ko defee daal, nemmeeku nañ ni daal ki jiitu mooy NPP, mu di National People's Party, ki ko jiite nag di ki fi nekkoon, di ki ko jiite di ki nga xamante ne moo di njiitum réew bi di président Adama Barrow, moo daal di jiite li nga xamante ne nii moo di NPP. Ko ca topp nag di UDP, di United Democratic Party, ka ko jiite di Lawyer Ousainou Darboe, ak APRC mi nga xamante ne nii Ak APRC bi nga xamante ne nii ka ko jiite woon di ki fi nekkoon njiitum réew mi di président Yaya Jammeh, ak ñi nga xamante ne ñoo di GDC, di Gambia Democratic Congress, ka ko jiite di Mama Kandeh, ñu ne moo daal di topp ci li nga xamante ne moo di rang boobule ngir ñu jël raw gàddu bi. Gannaaw na bi nga xam ne def nañu seen ay xaatim, gën see daal di indi ay yaatal, gis nañ ne daal ñi nga xamante ne ni daal ñoo di NPP ñoo daal di génne lu toll ci 29%, ñi nga xamante ne ñoo di UDP jël ci 13%, APRC jël ci 18%, waaye GDC jël ci 5%. Ñu ne PDOIS mi nga xamante ne ki ko jiite moo di Halifa Sallah jël ci 4%, waaye ñu ne CA di Citizen Alliance, ki ko jiite di Docteur Ismaila Ceesay, ñoom ñu ngi ci 1%, waaye NRP ki ko jiite nag di ki nga xamante ne moo di Hamat Bah, moom itamit ñu ngi ci 1%. GMC ki ko jiite di Mai Fatty ñu ngi ci 1%. Ñu ne ñeneen ñi ñëpp tamit bëri nañu lool, waaye ñoom itamit 1% boobule nañu daal di am. Bu ñu xoolee daal ci li nga xamante ne moo di xaatim bi, nee nañu ki nga xamante ne daal moo jël raw gàddu bi daal di NPP, mu di kujje politique bi nga xam ne ki ko jiite moo di njiitum réew mi di président Adama Barrow, ba ca topp daal di UDP di Lawyer Ousainou Darboe, APRC ki fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh, ak ñi nga xamante ne ñoo di GDC, jamono ji daal ñoo ca gën a fës ci li nga xam ne moo di opinion poll boobule fii nii ci biir réewum Gambia. Xibaar bi nag waa Standard Newspaper ñoo ko xaatimoon ci ayu bés yu weesu, seen ndaw bii di Aïssa Tamba moo ko daal di fësaloon. Noonu la ñuy demee ba léegi rek ak beneen xibaar boo xam ne jotoon na fee ruus ci ayu bés yu weesu, tibbee ko ba léegi rek sa Standard Newspaper. Ñu xaatimoon xibaar bi nag ñu ngi ni altine 4 fan ci weeru octobre atum 2021. Mu jëm ci nga xamante ne moo di Attorney General bi, gannaaw bi ñu nemmee ko ne moo di Attorney General, Minister of Justice, Dawda Jallow yëkkati ay kàddoom di wax ne boo gisee ba suñ jonn Yàlla tey li nga xam ne moo di ndàmpaay ba ñu diggoon victimes yi, maanaam ñi nga xamante ne amoon nañ naqar ak tiis ci jamono ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh, te ñu jotoon a toog foofu lee ca biir TRRC, soo gisee ba léegi jotuñ seen ndàmpaay daal, li ko waral daal moo di jamono ji ñoom itamit ñu ngi liggéey ci mbir lu ñu mel, waaye daal li nga xamante ne moo di koppar ya moo dajaloogul. Loolu moo waral ba suñ jonn Yàlla tey daal mbir lu ñu mel daal di wutee am. Bu ñu nemmee ko nag, nee nañ victimes yooyu nag, gannaaw bi nga xam ne génne woon nañ fi ab xaatim di wax ne daal dinañ leen jébbal ab koppar mu jëm ci ndàmpaay, ñenn ci ñoom sax dañ ci amoon ay jafe-jafe, ndax ku nekk mu ngi doon wax ne daal emale wuñ leen, ñii dañ leen jox lii, ñii ñu jox leen lii, am na ña sa des ñoo xam ne sax lañ leen jox daal di wut mot dara. Waaye ba léegi nag joxaguñ leen ko, waaye dañ leen ko diggoon rek. Ñoom ñu commencé nag, ku ci nekk daal di ci indi xalaatam, kii ne daal buñ ma joxee du ma daal di jël. Loolu moo waral nag ki nga xamante ne moo di Attorney General bi gën a wóyal ay kàddoom di wax ne daal fa li nga xam moo di mbir lu ñu mel ba suñ jonn Yàlla tey ñu ngi ci, te ñu ngi fexe dinañ def seen kéemtalaay kattan ngir daal fexe li nga xamante ne nii daal moo di koppar yooyu le, ndàmpaay bi dinañ ko jox victimes yooyu le nga xam ne toogoon nañ ca TRRC te daal dañoo amoon naqar ci nguuru ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew di Yaya Jammeh fii nii ci biir réewum Gambia. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ji sa Standard Newspaper, seen ndaw bi di Lamin Cham moo ko daal di xaatimoon ci ay bés yu weesu. Ba léegi rek noonu lañuy demandi ak beneen xibaar boo xam ne it tamit jotoon nañ ko fee faram-fàccee ci ayu bés yu weesu. Mu nekkoon nag ni ngi ni ci altine gi 4 fan ci weeru octobre atum 2021.
Mu jëm ba léegi rek ci nga xamante ne nii moo di 250 ay doomu Gambiens yoo xamante ne nii ay soldat nañ te ñu yóbbu leen foofule ca Turquie ngir ñu amal li nga xam ne moo di ab training. Ñoom ñi nga xamante ne nii nag nee nañ toll nañ ci 250 di ay doomu Gambien yoo xamante ne ñu ngi nekk ci Gambian Armed Force bi. Ñu ngi ne nag ci samedi gi daal dinañuy jugee fii nii ci biir réewum Gambia, bàyyi ko fi dem foofu li nga xamante ne moo di ca réewum Turquie ngir amal fa li nga xamante ne moo di 12 weeks advanced military training. Mu nekk daal lu toll ci 12 semaine yoo xam ne war nañ koo nekk foofule ngir amal li nga xamante ne nii moo di ab training. Training bi nag nekk li nga xamante ne moo di dañ leen di gën a dooleel ngir ñu gën a mën a ekkati seen ab xam-xam si lu jëm ci wàllum liggéey gi nga xamante ne ni moom la leen Yàlla sédd, maanaam ndombal tànk bi nga xamante ne ñu ngi ko fi daal di am. Tàggat bi nag nga xamante ne dem nañ ko am ji ko foofule ca biir Turquie, bis bu ñu ñëwee yi tamit dina jëriñ askanu réewum Gambia, ndax daal dafay gën a yokk li nga xamante ne moo di xam-xam ci ñi nga xam ne ñoo di Gambia Armed Force fii nii ci biir réewum Gambia. Xibaar bi ba léegi rek waa Standard Newspaper ñoo ko daal di fësaloon, seen ndaw bi di Amadou Jadama moo ko xaatimoon. Noonu la ñuy demandi ba léegi rek ak beneen xibaar boo xamante ne bii tamit ruuse woon na fi ci 5 fan ci weeru octobre atum 2021. Mu jëm ba léegi rek ci njiitu kujjeg politique boobule di United Democratic Party, Lawyer Ousainou Darboe. Gannaaw bi ñu nemmeekoo ne mu ngi amal li nga xam ne moo di ab doxantoom fii nii ci biir réewum Gambia, ba mu ko daal di tàmbalee nag, daal di nay dem foofu le nga xam ne moo di sa Baara, ñi nga xamante ne ñoo di supporters am yi, ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom, daal di woon nañ koy amal li nga xam ne moo di ab teeru, daal di koy tatagal, daal di koy jaajëfal foofule. Mu daal di fay gis nag li nga xamante ne moo di mbooloo mu takk lu toll ci ay junney doomu aadama taxoon nañ foofu daal ngir daal di ko fay daal di xaar foofule ca biir Baara. Loolu gën a waral nag ñi nga xamante ne ñoo di supporters mi takk fépp li nga xam ne moo di seen flag boobule foofule ca biir Baara, takk ko ca woto ya, ca garab ya, waaye tamit ca buntu kër ya yëpp, ñëpp daal taxaw di ko wane ne daal foofu sa bërëb la, te itam yaa ko moom. Waaye teg si tamit di wax benn kàddu naan ko Darboe Darboe, the time is due, maanaam daal li nga xamante ne moo di waxtu bi jot na ngir daal li nga xamante ne moo di UDP seen flag bi gën a mën a taxaw fii nii ci biir réewum Gambia. Moom nag gannaaw bi nga xam ne waa Standard Newspaper dékk nañ ko li nga xamante ne moo di seen mic, mu yëkkati ay kàddoom gannaaw ba mu nekkee nag ca Kunta Kinte Ferry ba, moom Lawyer Ousainou Darboe yëkkati ay kàddoom di wax ne jamono ji daal ak li nga xamante ne moo di semaine yi weesu yëpp, li nga xamante ne gis na ko ci ay doomu aadama te itam ñi ko topp, wane na ne daal moom leer na ko ne nañ ne li nga xam ne moo di December presidential election bi bosam la te moo ko moom, te bu soobee Yàlla daal dina jël li nga xamante ne moo di Gambia fii nii ci biir réewum Gambia. Ba léegi rek noonu la ñuy demandi ak beneen xibaar boo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sa Point Newspaper, mu ruuse woon fi nag ci ay bés yu weesu. Mu jëm ba léegi rek ci ñi nga xamante ne nemmeeku nañ ne ay ñett xale góor nañ, ay ñett waxambaane yoo xam ne dañoo yegg ci kaw ab xale bi nga xamante ne am na lu toll ci 16 at, maanaam 16 years, fii nii ci biir réewum Gambia. Ñu nemmeeku nag ne ñett ñi daal ñu ngi nekk foofule ca dëkk bu ñuy wax Upper River Region. Gannaaw bi nga xamante ne nemmeeku nañ ne daal foofule nga xamante ne moo di sa Janjanbureh prison ba daal nañ leen daal di yóbbu, maanaam daal foofu la leen caabi faytee gannaaw ba ñi nga xamante ne ñoo di police yi, mu di takk der yi fii nii ci biir réewum Gambia, def nañ seen ab gëstu ba gis ne ne daal ki nga xamante ne moo di xale bi am lu toll ci 16 at dañoo yeggoon ci kawam, te ki yegg ñi yegg ci kawam mooy ñetti góor ñi la ñoo daal di yegg ci kawam. Gannaaw ba ñu nemee ko nag ñetti góor ñi, ñu ne ñu ngi wuyu ci turu Buli Jallow, mu ngi am lu toll ci 35 at, ak ki nga xamante ne moo di Bakande Kante, mu ngi am lu toll ci 31 at, ak keneen kuy wuyu ci turu Baba Cissé, moom ay atam daal di wuñ koy xaatim. Ñu ne ñoom daal ñoo yegg ci kaw xale bi nga xam ne mu ngi am lu toll ci 16 at. Bi ñu indee ay leeral na, nee nañ xale bi dafa jóge woon si seen tool ya, gannaaw ba mu doon ñëw daal si nañ ko dogandu daal di yegg sa kawam. Ñi nga xamante ne ki nga xam ne moo di police bi di Lamin Ndiaye, nekk ki nga xamante ne moo di police spokesperson, nee na biñ leen ko waxee si lañ wëyal amal li nga xam ne moo di seen ay gëstu ba daal di jàpp ñett ñi le, ba gis ne ne daal ñoom ñoo def mbir lu ñu mel. Waaye jamono ji ñu ngi leen yóbbu ca Janjanbureh police station ba, foofu nañ leen yóbbu sa prison ba, foofu nañ leen daal di tëjagum laataa ñuy wëyal li nga xam ne moo di àtte bi fii nii ci biir réewum Gambia. Beneenu xibaar yi tamit jotoon na fee ruusee ci ayu bés yu weesu, mu jëm ba léegi rek ci 3 years old boy bi, maanaam daal xale bi nga xam ne mu ngi am lu toll ci 3 at, daal di faat moromam bi nga xam ne mu ngi am lu toll ci 4 at fii nii ci biir réewum Gambia. Ñu ne bu ñu nemmeekoo nag mbir lu ñu mel mu ngi xewoon daal ci ayu bés yële weesu, 30 fan ci weerum septembre Atum 2021. Xale bi nag ñu ne mu ngi am lu toll ci 3 at, dafa daal di faat ki nga xamante ne ni moo di ab beneen moromu xale bi am 4 at fii nii ci biir réewum Gambie. Ñu ne nag gannaaw bi nga xam ne indi nañ ci ay leeral, nee nañ daal xale bi am 4 at bi moo dem daal seen biir kër, daal di fay jël li nga xamante ne moo di paaka, daal di koy yóbbu oo ki nga xam ne moo di xale bi am 3 at, ne ko daal kaay nga tëdd ma daal di lay rendi. Ñuy jéggalu ci kaddu gi. Gannaaw mbir lu ñu mel nag, loolu moo waral daal gannaaw bi nga xam ne jéem na ba sonn munu ko, paaka ba ñawutoon, si la xale bi am 3 at daal di koy wax ne léegi man maa war a tëdd, yow yaa war a tëdd, man ma daal di lay rendi. Loolu moo waral nag gannaaw bi nga xam ne xale bi tamit jéem na munut, si la jël paaka bi daal di koy si la xale bi nga xamante ne moo am 3 at, gannaaw ba mu gisee deret ja nag si la daal di tiit. Ba mu tiitee daal si la daal di yuuxu, ñu ngi ñëw daal si lañ yóbbu xale bi am 4 at fi nga xamante ne moo di sa bërëbu fajokaay ba. Waaye laataa ñu fay egg dafa daal di faatu. Waaye nag nee nañ daal ñaari famille yi le ñoom daal ñoo bokk dëkk ci benn kër, te ku nekk yi tamit xam na ne daal mbir lu ñu mel accident la, tey tamit dafa bokk ci dundu doomu aadama fii nii ci biir réewum Gambia. Mbokk yi, yilee fii nekkoon xibaar yi nga xamante ne jotoon na fee ruusee ci ay bés yu weesu te mu gënoon fee fës, te ñu nemmeeku woon ne buñ ko joxaatee askan wi dina leen amal njëriñ te dinañ ci gën a yi tamit bàyyi xel. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ba altine, di ngeen fi amaat yeneen xibaar ak ki nga xamante ne ni moo di Modou Lamine Sène fii nii ci biir Jamono Media and Products. Ñu leen doon faram-fàccele xibaar yi ci kàllaamay wolof, ngeen ci doon ànd ak Mariama Ba, di wax ne rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Cant ak ngërëm ñeel na leen ba altine incha Allah.